Mu ne imaanukum yaa ayyuha sigaaru bi man lahu sigaaru wal kibaaru. Kon maa ngi wax ak ndaw ñi, mais maa ngi wax ak mag ñi, ndax ndaw ñi ñooy nekki mag ëllëg. Kon li ma leen di dénk, bu ngeen nekkee ndaw, jëm leen ko jëfe bu ngeen nekkee mag, ndax wax ji benn la. Yàlla miy digal ndaw ñi mooy digal mag ñi. Mu ne an tu'minu billahi wal malaika, mi ngi ci kon al imaanu bil malaika, ba tey mi ngi ci imaan. An tu'minu billahi wal malaika wa kutubi haadin saalikin wa saalika. Mooy maa ngi leen di dénk ngeen gëm Yàlla mi nga xam ne moo leen bind, waaye ak malaaka mi. Xam nga Seydina Ousmane, Yàlla bu ko neexoon faat doomu aadama te malaaka du ci am yoon. Mais kenn ku ci ne am na mission bu mu la chargel. Mawti mu jox ko wàllu rey, qul yatawafaakum malakul mawti alladi wukkila bikum. Jël Jibril def ko muy aminul wax yi, jël Israfil, ku ne mu am lu mu la jox. Kon dafa bokk ci ponki ngëm nga gëm ne malaaka yi ñu existé lañ te ay jaamu Yàlla lañ. Waaye itam gëm téere yi nga xam ne suñu borom ma ko wàcce te wàcce wu ko ci benn yonent, ci ay yonent la ko wàcce. Faw nga gëm ko pour sa ngëm mën a wér. Mu ne nag ba ca topp mooy wal yawmil axiri, ak bis penc. Wal yawmil axiri, ak bis penc.
Da koy gëm.
Waaw, wa yawmil axiri war rusulil kiram wal qadari alladi yajuudu bil maram.
Est-ce que
Da ngeen gëm bis penc yi, gëm yonent yu tedd yi, gëm dogal mi nga xam ne bu neex ba moo lay indil càkkutéefu suñu borom, bu fekkee muñ xewloo nga ko. Waaye bu naqaree ba itam, boo ko muñee, moo lay indil mbégteem suñu borom.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te xam nga ne dogal mënta ñàkk.
Waaw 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 Foog mu dogal, waaw.
Yàlla foog mu dogal. Day neex wala mu naqari. Bu neexee santee ko ko, mais bu naqaree muñ ko te Yàlla tax, ndax inna Allaha maa sabirin. Dañuy wax ne sabru ñetti xaraf la, waaye ñett ciy juboo.
Mooy?
Sawaab, baraka ak rida. Ku muñ di nga am yoolu suñu borom, ku muñ di nga am barke, ku muñ di nga am ngërëmal suñu borom. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mu ne nag imaanukum bi rabbikum tasdiqu, ba tey mi ngi ci imaan. Bi annahu wujuduhu xaqiqu. Gëm leen ne Yàlla ku existé la, te gëm googu da ngeen koo war a dëggal. Yàlla lu am la. Imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. Gëm leen ne ku am la, mooy buur bind, ñu war koo jaamu. Amuñ ku ñu war a jaamu ci kaw suuf, jaamu nga di jëriñ baa muy lor ku dul moom suñu borom tabaraka wa taala. Waaye moo jiitu lépp nag te dara jiituwu ko. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya.
Moom Yàlla.
Wa du baqaain maa lahu nihaaya.
Macha Allah.
Bu fi lépp jugee moo fi des.
Allahu akbar.
Nee nañ malakul mawti bi faatee ñëpp ba ñëpp jugee fi, Yàlla danaan ko yaa ci des nag yow, da ngay dem. Lu ko waral mooy la may dëgg la ma waxoon, kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Waaye Yàlla moom it wa du xilaafin lil bariyati maa wa du ginan bi nafsihi li jamaa. Yàlla moom mooy borom wuute gi, wuuteeg ñan? Lil bariyati, mbindeefam yi mboole seen nag. Wa du ginan mooy ki doyloo li mu am ba soxlaalul kenn leneen. Wa waaxidun nag, kenn la itam. Maa in lahu min thani, amul kenn kuñ ko mën a utal muy ñaar. Foofu da nga fay déggee tawxiidu Sëriñ Tuubaa. Maam Ousmane, keroog bi waajuram génne àddina, muy Sëriñ Moor Anta Sali radiyallahu anhu, dañ ne ko am na place bu mu occupé woon ci Lat Joor, dañ la ko bëgg a joxaat nga féete woo ko. Ci la bind xasidaam googu. Dañ ne sëriñ bi sax, dañ ne moom xel mi taxu koo neex. Mu ne leen déedéet, ak maa neexum xel, sama yitte daa romb li ngeen may wax. Xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil aliyaa fil basari. Ñu yaakaar ne waaye buur ak li mu yor ci koom nga bëgg ko wan ginnaaw nii ngir topp sa xam-xam yi ak ay nangam. Mu ne leen déedéet, in kuntu dha xasanin aw kuntu dha watarin daawtu dhal ayni qabla rai wa shini. Te mooy aras, mooy borom aras.
Wallaahi.
Bu fekkee nekk naa boromuk tiitaange wala may boromuk aajo, kenn lay woo, daawtu dhal ayni qabla rai wa shini. Xam nga al aynu wa raa wa shin mooy al arsh.
Waaw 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 La Yàlla.
Ku moom aras? Yàlla.
Lay ndeysaan.
Wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya.
Ah, fa lay wax xaalu li yarkan.
Xaalu li yarkan, ñaari xaalu la am na, xaalu safihun ak xaalu li yarkan. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini, bokkut xaalu safihun li sarfiya anhumu basari wa ragbati an dawil aliyaa fil basari.
Macha Allah.
Waaye ñoo bokk nag fu ñu jëm, ñaari xaalu yi.
Ok, d'accord.
Yii mbooloo ko wax, am na ñum ci xam, am na ñum ci xamul, waaye mbooloo ko wax. Kon buy wax message am di ko jëmale ci mbooloo mi, du ko adressé kenn, xaalu lay wax rek. Léegi nag ku bokkoon ca xaalu gi, xamal ne jawaab bi pour yow.
Ndeysaan.
Kon noonu la ko toppee.
Macha Allah.
Noonu la ko toppee ci ay asmaoom, noonu la ko toppee ci ay sifaatoom, moom suñu borom tabaraka wa taala. Mu pare na dugg ci malaaka yi. Noonu ma la ko waxee, arkaanul iman juróom-benn yi, benn bu ci nekk rek sëriñ bi indi na ci bunt.
Macha Allah.
Pare na ci iman, mi ngi ci almalaayika. Amal malaikatu fal imaanu bihim huwa tasdiqu.
Huwa tasdiqu wal iqaanu. Bu dee malaaka yi nag, luy sa warukat ci ñoom yow en tant que jullit mooy gëm d'abord ak dëggal ne ñu Yàlla bind lañ, am ci kóolute, am ci yaqin bi annahum la shakka mawjuduuna summa min azunubi maasumuuna. Gëmal yow jullit mi ne malaaka yi kat ay mbindeefu suñu borom lañ ñu existé, waaye nag ñu Yàlla musal ci bàkkaar lañ, duñ mooy. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Li leen Yàlla, malaaka day agir mais du réfléchir. Malaaka mais du réfléchir.
day agir
Moom bàkkaar bokkul ci ay mbiram. Wa annahum laa yataxawatuuna, li nit di def di ko aajowoo ci dem borom yum ginnaaw kër ak nangam, malaaka yi bokkul ci ay mission. Wala yabuluuna mutahharuna, li nit di def moo xam dem ci barab def tuur ndox yooyu, déedéet, ñoom xamuñu lool. Laysat malaikul ilahi yakuluun alayhimu salaamu laysu yashrabuun. Daawuñu lekk, daawuñu naan. Waa léegi luy seen ñoom lu ñuy dundee, luy seen mission? Bal hum ibadun mukramuuna sarmada wal kullu minhum laysa yaasi samada. Ñoom ñëpp day ay jaamu Yàlla la ñu Yàlla teral ba faw nag sarmadan. Wal kullu minhum, kenn ku nekk ñoom malaaka yooyu, laysa yaasi samada, nekkuñu di mooy Yàlla mi nga xam ne mooy as-samad.
Macha Allah.
Ba lu fi nekk waa lu ñuy def nag léegi? Wal kullu yafalu alladi qad umira, mooy aaya jama la waxoon, laa yaasuna Allaha ma amarahum. Mu ne la wal kullu yafalu alladi qad umira bihi wali qaada wali bihi qaadu bi amnin bushara. Moo tax ñoom fu ñu jëme rek Yàlla leen fa jëme, fu ñu taxaw moo leen taxawloo. Nit li muy def mu jikko jigul malaaka. Malaaka suy mooy du fi jóge, bokkul ci ay critères am mooy. Comme yonent ni ñàkk a wax dëgg bokkul ci ay critères am. Yonent sañ te wax lu dëgg, malaaka noonu la sañ bañ a mooy suñu borom. Noonu mu jugee ci faslun fil malaayika, noonu la duggee ci faslun fil kutubi samawiya, muy Tawraat, Injil, Zabur, Furqaan ba ci Alquranul karim yi. Imaanukum bil kutubi tasdiqu bi annaha inzalaha xaqiqu. Gëmal ne yow jullit bi, gëmal ne yow murit bi, gëmal ne yow foo mën a nekk ak foo mën a bokk, waaye na nga xam ne gëm téere yi asamaan yi kat mooy dëggal ko. Xam nga baatu dëggal, maam Omar, dafa am solo. Yàlla tagg na ba tagg ñiy dëggal. Aboubacar li tax ñu tuddee ko Siddiq, xam nga ne Siddiq bokkul ci turam. Abdullahi ibnu Abi Quxaafa mooy turam. Waaye lu tax ñu tuddee ko Siddiq? Bi yonent bi jugee asamaan rañaan, jullit ñëpp naan mën naa nekk mënta ne, mu ne leen dëgg la. Kii lu mu wax dëgg la.
Wallaahi.
Sosu ko.
Wallaahi wallaahi, dëgg la.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ñu jëloon seen ngëm Yàlla yéen ñëpp teg ko ci balance, benn Aboubacar mën naa wat seen ngëm yéen.
Wallaahi dëgg.
Parce que xam na ko, xam na fi.